Dikkati naa fi mu ne day coowal borom ñaari tur yi riir na jëme beneen boor. Yéen kaayub dee média bi naan maan daan yaa ngi saf sàpp ci réew mi. Tribune naan maan ca tribunal grande instance bu Géejawaay, 6 atu kaso lan daal di tëj genn suwaay goo xam ne coow la lan ko jàppe woon, riigal ko ci 2 millions yoo xam ne amende la yu muy fay. Yéen kaay bi naan maan ci loi bu bees bii la ñu ko attee, te it ci loi bu bees bii la ñu ko tëjee. Tension, ah waaja moom ba ñu koy attee ma nga naan xaw ma woon ni mbirum borom ñaari tur yi sëgal ma sëgg des ko aaye ci loi réewum Sénégal. Laataa muy xamle ni lan may wax lépp maa ko def, te lin may ji nit mën a réccu na la nga xam ni moom la def ak la ca xew, te naan maa ngi ñaan justice si boppam mu jéggal ma ngën gi jéggal. Libération yéeni kaay naan man coowal borom ñaari tur yi day dàng ci réew mi. Fi mu ne daal daanaka rakkaaju salfaañu moom moo am. Brigade de recherche bu Kër Massar moom styliste ba yéeni kaay naan man mook bongo man ba ndekete ay góor lañu woon, rax ci dooli doon wutalaate ay client ña nga kaso, te juróom benn yi nga xam ne ni ki démb tàbbi nañ kaso. Yéeni kaay bi naan man laalal bant waaye maar day taali wax nañu daal ba ne saay. Fi mu ne ña nga jëmaat ci beneen ayu bés goo xam ne jàpp gi moom dana mel ni tulleeg maale ci réew mi ci kàttanu borom bi. Dossier bi fi mu toll nii ma nga toll ci 63 ci arrestation Kër Massar képp de. Ma nga naan man 61 ci ñoom ña nga kaso, ñaar ci ñoom fi mu ne ña nga contrôle judiciaire. Waaye li be naan man coowal borom ñaari turi ci boppam moo jeexul ci réew mi. Fi mu ne am na pédocriminel goo xam ne maar day taali rek, ñaari loxo ci bopp téye njaboot gi rek, teg nañ ko loxo ca Ndar géej. Yéen kaay bi naan man soxnaam dafa faatu, bàyyee ko juróomi bantam. Waa ji am 55 at, ne agent de sécurité la ca quartier Bango. Ña ngi ko teg loxo ci acte contre nature, waaye ay xale yu ndaw yoo xam ne da leen doon sàkku ci néegam, te xale yi amagunu 13 at. Waaja daal pédophile la, rax te da leen doon def ay menace de mort. Li be naan man ñamu sàkku nag moom loxooti ci bopp rek, ndax ab signalement la gendarme yi daal di jot, signalement goo xam ne ma nga soxal genn xale goo xam ne 3 at la am, ak geneen gone goo xam ne góor la, moom it 5 at la am. Yéen kaay bi naan maan ña nga doon ñaxtu naan seen gannaaw day mitti, seeni mbokk ñaabar ñaabar rek ñoom ca l'hôpital ba, waaye maar day taali, maar day taali. Ndeke agent de sécurité bii da leen doon dardaree ca néegam, di leen sàkku ñaari xale yi, bu sàkkoo kii tey, ëllëg mu sàkku ko ca des, yàq xale yu ndaw yooyee am 3 at ak 5 at, yaxeet ci mag bu am 55 at. Yéen kaay bi naan maan ca commissariat bu Touba yi bàyyi faale yóbbul nañ leen ñaar ñoo xam ne ñoom it maar day taali lañ doon def ci taalibe. Xale bi daal 12 at la am, taalibe la, waaye ndeke fu ñu toll rek ña ngay iri xale ba ba maar day taali di ko jëfandikoo jëfandikoo goo xam ne tax na ña nga garde à vue ñoom ñaar ñëpp. Libe naan maan ko yóbbul mooy tudde kan ci njëkkaate ci loi bi daal ni ki démb 6 atu kaso dajji nañ ko ko, 2 million damaan ñu jébbal ko ko. Tribune yéen kaay naan lii laa xëyee ni ki tey. Laas naan man tension, ah viol geeg pédophilie gi ci réew mi, buñ ko waxul fan la njaboot gi jëm? 1510 ci ay victime. Yéen kaay bi naan man recensé nañu leen ci viol yoo xam ne def nañ leen ko, 342 ci viol yooyee ay xale lañu di ay tout tànk. Tension. Sud Quotidien naan man transporteur levé nañu seen mot d'ordre de grève, waaye loo ci manti déggin malaise ba moom ma nga fa rek. L'Enquête naan man en tout cas sortie de crise lañu gis goo xam ne ma nga lappaxa lappax ba maar de Italie. Grève bu transporteur bi ajandi nañ ko, fédération bi levé mot d'ordre de grève gannaaw audience gu ñu amal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. 14 ci syndicaliste xam le ni am nay avancé yoo xam ne gis nañ ko ca waxtaan ba ak président pak bi. Yéen kaay bi naan maan gaa yi souffrir nañ ba maar de Italie, te barki démboo Njaay xalif général bu Tidiane ma nga doon woo ci dakkalub grève ba. Walf Quotidien naan maan transporteur yi day fi mu ne dardaree nañ état ba delloo ko ginnaaw ci bëgg-bëggam. Woto yi nga xam ne dañ leen tere woon ñuy daw guddi, yéen kaay bi naan maan fi mu ne daw guddi kay. Source a naan maan levé mot d'ordre ba fi mu ne moom la ñu am, gouvernement ga moo deltu ginnaaw ca la mu lankoo ne du ca deltu ginnaaw. Laas naan maan ca Louga dey am na ci chauffeur yoo xam ne fi mu ne yóbbu nañ leen kaso, ndax nag dañoo saax-saaxee wotob jàmbur ba nga xam ne bëggul woon bokk ca grève ba. Tribune yéen kaay naan maan Ousmane Sonko day amul saafara ci dawalkat yi, moom président yéy na seenu nopp. L'Observateur naan maan tey laa lay dikkal nag ci plan bi nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko ngir ñaabar ñaabari 2029 doon candidat. Assemblée nationale la nu koy jaaree, di proposition de loi boo xam ne day soppi code électoral bu réewum Sénégal. Modification yi nag ña ngi ko war a def ci article L29, article L30, te boobaak léegi ñu koy nëbb bee aljuma ji lan ne ko tàyyi àdduna jot ca. Texte bu yees bi nag lan ca bëgg du lenn lu dul képp koo xam ne dañu ne inéligible nga, juge bi ci boppam wax ko mu bañ a jógee ci directement ci condamnation. Yéeni kaay bi naan man tension, ah lii moom bu jàllee Assemblée nationale ba loi ba tàmbalee dox ci réew mi, lépp loo xam ne tënkoon na Ousmane Sonko ci ay atte yoo xam ne jaaroon na ci te it mu taxoon mënta bokk ci élection. Yéeni kaay bi naan man faase wu fa yallooxu bokk kay. Walf Quotidien naan man waaye nag ci mim réew l'opposition ba jàpp ci Assemblée nationale di nogot nogotee majorité ba ba maar day taali. Lépp loo xam ne andi nañ ko ci loi ba mu jàll, su yeggee ca cappaandaw la gaaña dinañ def ba censure am ca. Xoolal loi d'amnistie bi, xoolal.
Loi ba nga xam ne moo jëm ca conseil bay réguler média ya, tapit rapide dagg kay moo ca am. Moo tax yéen kaay bi naan man tension, Tribune naan man tension it ca monde rural bi nga xam ne échec bi campagne arachidière bi am, maa day taali ña ngay dund sekeel ya ma ngay mitti ci ñoom. Yéen kaay bi naan man ca tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye, mbër ma moom ab plainte ña ngi ko ca visé ci abus de confiance ak escroquerie. Ñaari mbër la soxal. Yéen kaay bi naan man soxalit ab transaction immobilière. Tribune Sport naan man ak lu mën a am daal, Max Mbargane, manager Siteu, ma ngay xamle day fi mu ne Siteu pare na ci lépp na ngir mën a daje ak Franc. Ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.